Aouzu billahi samiil alim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ànd ak yéen seen yóbbalu bis bi. Ku ne xam na ne tey jii mooy 6 fan ci weeru koor, waaye comme nan ko daan defee rek, muy baat bu oyof toll ci lam ñu doomu aadama, diis gann fa sama borom subhaanahu wa taala, te moo di istixfaar. Li mu tey bi tolloo 99 fois, te mooy 99. Bokk na ci njëriñu istixfaar, borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ni jaam bi su ma tooñee ba mu yëg ni moom def na bàkkaar, ba mu jug jéggalu ma, nee na boobaa kat danaa ko jéggal, waaye du ma yem ci jéggal ko rek, damay jël lam defoon ca bàkkaar ma soppil ko ko ak tiyaaba, te lépp lu mu defaat ma tegal ko ca ab yiw, dootuma xool lam defoon ci bàkkaar. Yubaddilullahu sayyiaati xasanaat. Kon yéen samay mbokk, na ñuy jéggalu suñu boroom ngir mu nuy jéggal, ndax kat buur bu baax la. Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa aleykum midraara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.